Li nga wax, c'est important, il faut ñu faram fàcce ko. Bu fekkee ni Bamba disponible na, mi ngi ma doon woowaat léegi. Sëñ Bamba.
Allo.
Sëñ Bamba.
Oui.
Fi nga nekk?
Waaw.
Génn goo ci bureau bi daal?
Waaw, génn na léegi.
Ah.
Waaw.
Lan moo tax ñu téye Badara Gadiaga ba tey?
Waaw, maa ngi nuyu bu baax Bamba, di la ziar bu baax, di ziar également internet yu Feeling Dakar yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu actuellement seen émission boobee di fii la, di nuyu également Ngone mi nga bokkal boobule plateau. Comme ni nga ko waxee nag, xam nga ne boobaak léegi moom Badara Gadiaga doon ab chroniqueur ci télé boobee di TFM, ci émission bi également di Jàkkaarloo, dafa am lekk wàllum yoon ginnaaw émission boo xam ne def na ko ak Amadou Ba bu parti Pastef. Ay kaddu nag jif fa ci ñoom ñaar ñooñee ba mu yëkkati woon ay kaddu jëmale ko ci ki nga xam ne moo di premier ministre bu réew bu Sénégal di Ousmane Sonko. Kaddu yooyu nag, ginnaaw bi mu jibee, gis nañ également réaction bi amoon sur les réseaux sociaux. Ginnaaw gi lañ ko daal di convoqué. Moom nag, bi ñu ko convoqué mu ñëw, jàppal ne interrogation bi sax tourné woon na autour de kaddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko jëmale ko ci leader bu parti Pastef, ba yëkkati sax di wax lu mel ni ay yàkkataan ak yu ni mel. Bu ñu ko dégloo nag, ñetti ci ay chef d'inculpation, maanaam ñetti mbir lañ njortes ne woon mën nañ ko toppee. Benn bi mooy joxe xibaar bu wérul, diffusion de fausses nouvelles. Beneen bi it mooy daal di yëkkati ay kaddu jëmale ko ci koo xam ne daal dafa am yenn ci ay ndombal tànk. Ñetteel bi également bokkoon na ci, suma juumul it, dafa ñëw rek ci li nga xam ne moo di, je pense, diffusion de fausses nouvelles. Loolee la ñu ko, voilà, discours contraire aux bonnes mœurs. Ginnaaw ñett yooyu nag, benn lañ ci retenir ci Amadou Bamba, mooy discours contraire aux bonnes mœurs. Loolu la ñu koy toppee. Waaye nag ginnaaw loolu dañu ko notifié ab garde à vue. Ci noonu lañ ko yóbbee ci commissariat bu Plateau. Waaye xam ngeen ni ci ëllëg it dafa dellusiwaatoon foofee ca cybersécurité. Bi mu fa ñëwee nag, foofu ñu ngi doon ko daal laaj ci ay sociétés yoo xam ne na moom am na ko. Waaye nag jàppal ne bés boobu moom Badara Gadiaga tontuwul daal ci benn ci laaj bàyyeekoo ci li nga xam ne rek moo di enquêteurs yi. Ci noonu nag la ñu boucler dossier bi, yóbbu ko ca déferment. Maanaam déferment, boo ko déggee, da ngay bàyyeekoo ca fi nga xam ne rek moo di garde à vue, dem jàkkaarloo ak le procureur. Ci xibaar yi nga xam ne am nañ ko nag, mooy dossier am daal, soo moytuwul dinañu ko yóbbu en instruction. Instruction mooy dañ koy jébal ab juge d'instruction. Moom son rôle mooy dafay enquêter à charge wala à décharge. Léegi nag kooku mooy gën a xóotal li nga xam ne moo di enquête bi. Mais dafa am leneen lu ci bees ci Amadou Bamba, parce que dañ ne ginnaaw daal bi ñu fuyee wala ñu xool sax li nga xam ne rek moo di yenn ci ay bërëb yoo xam ne dañ fay envoyé ay koppar ak yu ni mel, gis nañ ab transaction boo xam ne boo ko estimé toll na ci 9 millions de francs CFA. Ginnaaw loolu nag ñu ngi njortees ne daal loolee bu ñu ko xóotalee wala buñ ci gënee fësal ci enquête bi, leneen mën na génn ci boobu li nga xam ne moo di information. Mais jàppale ne ñaar yi nga xam ne génne woon nañ ko, muy division de fausses nouvelles ak li nga xam ne rek moo di xotti wormaay li nga xam ne moo di koo xam dafa yor lenn ci ndombal tànk, loolee bokk na ci li ñu koy daal di tuumaal actuellement moom Badara Gadiaga. Keroog nag ay avocat am ñoo tege ay pexe pour que ñu mën a dàq boobu li nga xam ne moo di face à face ak le juge d'instruction. Mais suba incha Allah dina demaat ca tribunal jàkkaarloo ak le juge d'instruction. Mais daal mbir mi daal ni muy demee nii, ba moytuwul ab mandat dépôt systématique moo ci daal di topp Cheikh Amadou Bamba.
Gëmoo suba mu dem ñu bàyyi ko mu ñibbi wala takkal ko bracelet wala?
Dina xaw a compliqué pour ma wax loolu. Parce que bu fekkee ne division de fausse nouvelle dañ ko retenir, parce que article la boo xam ne bu ñu ko visé, pour nga mën a ñibbaat sa kër dina jafe. Bu ko procureur visé rek, le juge d'instruction, il n'a pas quand même de li nga xam ne moo di décision bi mu ci jël, mooy daf lay def mandat dépôt systématique. Yaa ngi dégg ñuy wax information judiciaire yi ñu ci war a ubbeek yooyu, donc ça risque vraiment compliqué pour Badara Gadiaga, vu que aussi affaire bi que am na leen luñ ci gis loo xam ne peut-être mën na gën a compliqué cette affaire. Mais li ci am ba des daal mooy comme mu ngi loxol yoon, nañu bàyyi yoon mu def li nga xam ne moo di liggéeyam, Cheikh Amadou Bamba.
Jërëjëf sëñ Bamba, ñu ngi lay gërëm. Ayca, Bamba Niass a ngi noonu, journaliste fii ci Feeling Dakar, journaliste politique. Donc gis nga li nga xamante ne bii leeral na ko ci mbir mi. Sëñ Ba, dama lay bàyyi rek juste nga continuer par rapport ak fi nga nekkoon, parce que doon nga ko wax, même bu fekkee ni tey ci wàllu expérience nga koy waxee, mooy que ni nit ki nga xamante ne bii def nañu le retour de parquet yi, parce que yaa ngi koy wax léegi ci expérience, sa retour de parquet bu njëkk rek, amatoo yaakaar ci sa bopp.
Waaw, non, moom buñ ko defee retour de parquet nii rek, ça veut dire kon Badara Gadiaga gisul juge, gisul procureur. Donc peut-être lundi procureur mën, juge bi mën na ko recevoir. Mais procureur moom du ko gis moom, juge bi, juge d'instruction bi lay dem gis, moo xam cabine bi fi ñu ko yóbbu. Kooku lay dem gis, kooku xool affaire yi ba xam comme ni ñu ko waxee.
Bu fekkee ne li ñu koy toppee moom la, mu téye ko. Bu fekkee du moom, mu daal di koy bàyyi, wax ko, da koy wan, da koy delloowaat dossier bi procureur, wax ko dossier bi li ci nekk. Procureur moom daal di xool, signé, jox la juge. Bu ko defee ñu def seen liggéey. Noonu lay demee.
Doy na waar ah.
Waaw, doy non, doy na waar moom. Waaw, parce que police moom, bu la jàppee, li ñuy njëkk a def, il faut ñu jël say téléphone xool.
Waaw, parce que dañu gis benn transfert Orange Money bu 9 millions.
xool say numéro, xool transaction yi. Waaw, parce que man mii jàpp bi ma jàppee, xool nañ sama transaction, gis fa jour boobu xaalis, ne ma ku la envoyé xaalis bi, ma expliqué leen, mais ñu ne ma pour lan?
Nee Bamba Électron.
Fekk boobu Bamba Électron waa gis. Fekk boobu sama soirée bi ma doon tëgg la am kilifa goo xam ne daf ma yónnee 500 000. Parce que xam nga boobu maa ngi doon tëgg soirée boobu le 12 octobre boobu. Donc noonu la demee, ñu laaj ma transaction yi Wave yëpp, ma expliqué leen benn bu ne ni mu demee, ragaluma ci dara. Ñoom tamit ñu xool, loolu tax ñu jël samay téléphone après daal di koy téye, parce que dañuy xool appel yeeg lépp dañ koy xool.
Ok.
Waaw.
Il faut nga tontu leen ci loolu.
Waaw.
Parce que Badara, dégg naa moom tontuwul, nanguwul tontu ci transfert yooyu nga xam ne jot na ko, maanaam 9 millions yi nga xamante ne bi dafa dugg ci compte am ci wàllu Orange Money. Dinañ ci dellusiwaat léegi. Ngoone, ma bàyyi la nga développé par rapport ak bi nga xamante ne bii xëy na, parce que sëñ Bada moom mi ngi doon wax ne naam kaso kenn du ko yéene kenn, mais je pense que yéene woo leen ko. Yéene woo leen ko Badara Gadiaga, yéen patriotes yi, mais gis ngeen ni au moins réaction bi nga xamante ne bii def na ko ci TFM metti na leen yéen ñëpp.
Ah, mais réaction bi metti na, Bamba. Wax ji nag ñaaw na, wax ji salte na, donte du ñuy yéene kenn kaso, mais daal li ñuy bëgg mooy na yoon def li nga xam ne moom mooy liggéeyam. Xam nga waxoon naa ko, nee naa bu maytul de lii daal Abdou Nguer rek moo ko nar a dal, ñu teg ko fa ba pare di ko xooleel yeneen dossier ñëw teg ko, parce que tooñ kilifa moo baaxul. Sonko, képp koo xam ne kuy toog di ko xas wala jël ju wax ju ñaaw di ko teg ci deram, wallaay baatinam da lay duma. Ni ki doo toog kilifa gu mel ne Ousmane Sonko, nga toog àjjuma bu ne di ko préparer ay bal yoo xam ne moom nga koy sànni ak njabootam. Soo ko defee rek, billaahi wallaahi, da nga koy gis. Sonko amul kenn ku daan toog ci plateau di jàkkaarloog moom di ko wax ay bal te nga gis ci ndam. Doo ci gis ndam de. Heure boo toogee di xas Ousmane Sonko wala ngay wax dara, billaahi doo ci gis loo xam ne na ndam la. Ndax bu doon faral wala dara, ñun ñoo bokk dëkk Grand Dakar, mais tooñ tamit, wax dëgg Yàlla, Bamba, dafa baaxul. Kilifa gu mel ne Ousmane Sonko nga mën a toog tamit tous les vendredis di ko wax ay bal, di ko xas, di xas njabootam tamit neexul. Bamba wax na tamit ci transaction yi nga xam ne moom la ñu gis. Dégg naa sax ñu naan ak yeneen entreprise yoo xam ne dañ koo gis ci ay affaire Badara Gadiaga. Ah, nañ gëstu rek, 9 millions ci réew mii, kan moo ko yónnee di ko may? Wala Badara Gadiaga dafa am fu muy xëy di liggéey, wala dafa am liggéey wala loo xam ne tamit 9 millions.
Ngoné, am na ñu la Am na ñu la mën a may tey jii, yow mii, am na ñoo xamante ne bi mën nañ la may lu ëpp 9 millions boo saaga woon Ousmane Sonko wala nga wax ko lu ñaaw de, parce que ay politique jaral na leen lu mel noonu.
Non, dëgg la. Non, politique jaral na leen lu neen lu nekk, parce que boo xoolee am na ci ñoo xam ne tey noonu projet bi lañ, am na ñoo xam ne tey ay noonu Ousmane Sonko lañu. Jaral na leen tey bu ñu leeroon ne yow da ngay toog ci plateau défendre Ousmane Sonko wala bëgguloo projet bi, am na droit ñu yëkkati may la, gën la renforcer sax pour ngay gën di saaga. Ndax ñun jamono yi ñu fi nekkee, ci jamono yi Macky Sall bu mu fi nekkee, man mi ay nit woo nañ ma ak ñeneen ak ñeneen na ma dañ la bëgg a daggal salaire chaque mois ngay joxe, nga changé fi nga nekk, nga ñëw bokk fële, te man damaa bañ. Ndax man waxaluma Ousmane Sonko, waxaluma Macky Sall, mais réew mi laay waxal. Li ngay gis muy baax, ngay gis ay nit ñoo xam ne dañoo taxaw pour sauver Sénégal, am nga droit nga taxaw défendre leen, di ànd ak ñoom di wax. Du dëgg? Mais bu dee dafa am ay nit ñoo xam ne dañu nekk ci ginnaawam di ko def, parce que Abdou Nguer toog na fi ci plateau naan ku takk 9 millions jox ma, ma saagal la Ousmane Sonko. Tey bu ñu la gisee ne yow yaa ngi nekk ci parti boo xam ne wala yow faroo ak pouvoir bi, nga toog ci beneen parti, ay nit ñu bëri mën nañoo yëkkati jox la pour nga taxaw di leen xasal Ousmane Sonko. Parce que lii moo leen dese, Bamba. Ñoom yàq moo leen dese, jaxase Ousmane Sonko. Ndax gis naa ñu bëri sax ci réseaux sociaux yi ñu commencé ay nit ñoo xam ne ci opposition bi la ñu bokk naan Jomaay laa faral, mais na dañu leen ne Ousmane Sonko ak Jomaay seen diggante dafa jeex, wala réeroo am na, wala maanaam divorce am na seen diggante. Ousmane Sonko, ku ne xam ne ko ci wàllum communication, su amee lu ko metti am na droit génn toog wax. Ba tey Jomaay génnul dal ci kaw Ousmane Sonko, wala réeroo amul, wala dara amul. Le linge sale se lave en famille. Ñun ñëpp tey jii, Bamba, bu ñu nekkoon di liggéey, ku ci nekk am nga droit bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk. Yaay day joteeg doom, doom day joteeg papa, mag day joteeg rakk. Loolu yëpp fekk nañ ko ci biir parti bi yëpp. Mais dañ ciy gis ñoo xam ne dañuy am occasion pour génn naan ah Pastef da nangam, commencé naan Jomaay laa faral wala lële laa faral. Léegi nag ba ñuy bëgg a xam ndax tamit soo xoolee tamit ñëw Badara Gadiaga ba taxaw buntu cyber, Badara Gadiaga tubaarkàlla macha Allah, mbooloo mu takk gunge ko, mu taxaw génn ci otoom, aj loxoom di tourné waat ba tey di waxaat ci ay Ousmane Sonko, wane na moom ragalul, Ba tey mi ngi continuer di enfoncer Ousmane Sonko, di wax ci Ousmane Sonko, te ña ko convoqué du Ousmane Sonko. Yow Amadou Ba nga toogoon doon waxal Amadou Ba, wax la wax say BFM, mais xoolal loo jël teg ko ci daru Amadou Ba, mais dangaa bàyyi Amadou Ba, jéggi Amadou Ba, dem jubali ba ci Ousmane Sonko, wax ko ay wax yoo xam ne tegginiwul ci télévision sax di ko jàllale te arrêté wuñu la. Ku toog di wax ay wax yàqataan, di toog di wax ay wax joo xam ne wax ju salte, déggu li ma la wax, kooku dafa rafetul sax ni di ko jàllal ci télévision. Kon nag loolu bu amee nag, Bamba, wax dëgg Yàlla, ñu toogaat gisaat leneen ay transaction yu jàll, gisaat ay yeneen ak yeneen yu dugg, na yoon def liggéeyam rek. Su yoon defee liggéeyam, danañu xam ndax ñiy toog ci plateau yi dañ leen di fay, comme na ko Ousmane Sonko waxee, ñii leen di fayal seen loyer, ñu toog ci plateau yi di acharné wu ci kaw nit ñi, di xas nit ñi ak di leen saaga. Na yoon def liggéeyam, ñu xool transaction yi fan la jóge ak ñan ñoo ko yónnee. Transaction ay lobby lañ ci biir réew mi la wala bitim réew mi la, ñan ñoo yónnee.